Asalaamaaleykum mbokk yi, amaat nañ mbégte lool dikkaate yéen ci xibaar yi météo yi. Démb nag, comme ni ñu leen ko waxee, taw yi ñu doon xaar daanaka ci bët saalum réew mi la am. Fu mel ni Ziguinchor am nañu 33 millimètre. Gox goxaan yi nga xam ne wër nañ côté Ziguinchor yëpp ba ci Jembereng, Cap Skirring, foofu am nañ fa ay taw, taw yu xaw a yem. Loolu nag day dëggal tuuti li ñu waxoon démb, parce que tekkaaral bi amoon na démb ak tey ji. Boo xoolee ci guddi gi ci bët gànnaar réew mi ak digg réew mi ak soowu réew mi. Ñu xool nag tey ji lan lañu temps bi di wax. Ay taw nañ ko xaar ci bët saalum réew mi, nañ ko xaar ci sowu réew mi ba ci côté digg réew mi. Fi ñuy gën a xam nag mooy tàngaay mi ngi fi ba tey. Tàngaay bi daanaka ubal na dëkk bi yëpp, tàngaay guddi bi jëm ci fajar. Loolu parce que guusaay bi moom moo fi nekk ba tey. Ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant. Ay niir yu yem la ñu am ci bët saalum réew mi, côté Guinée, Guinée Conakry. Niir yooyu par yenn saa ñu doxantu ba ci biir géej, mën naa wut ñëwaat nag ci côté bët saalum, côté Casamance bi. Côté golfe du Guinée bi tamit foofu am nañ fa ay taw, taw yoo xam yu xaw a yem la. Côté Mali bi tamit am nañ fi ay niir, niir yoo xam ne yenn saa mu dugg ci réew mi. Boo leen xoolee bu baax, ngelaw li nga xam day indi guusaay bi mi ngi fi ba tey ci Sénégal, parce que flèche yi ngay gis mu jógee ci suuf jëm ci kaw yëpp, ngelaw lu indi guusaay la. Guusaay bi kon dugg na ci réew mi bu baax a baax. Ñu xool nag tey ji ci guddi nu muy demee ba jëm ëllëg. Tàngaay bi la ñuy commencé. Tàngaay bi fa muy gën a teg yemee mooy Mbour, ñu am 20 degré ak 2, 20 degré ak 6 ñu am ko fële ñu Ndakaaru, 20 degré ak 3 ñu am ko Thiès, 20 degré ak 6 ñu am ko fële ca Ndar. Tàngaay bi fa muy gën a fësee mooy côté Bakel, mu am 20 degré ak 8, 20 degré ak 5 ñu am ko Tambacounda. Bu ñu xoolee ci wàllu taw yi, taw yi nag ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi, ci penku réew mi, ba yenn saa ci digg réew mi. Mais bët gànnaar réew mi ak sow réew mi ak côté Thiès jëm Diourbel, foofu asamaan su lëndëm la ñu am, naan du am taw, mais nañu am asamaan soo xam day xiin guddi gi lu bu baax a baax a baax. Taw yi nag ñu ngi koy xaar ci guddi gi côté yi, parce que am na niir boo xam ne mi ngi jóge ci penku réew mi, mi ngi dugg. Moom bu duggee côté Bakel lay tàmbalee, daal dugg ba ci côté Tambacounda. Bu ñu demee ci bëccëg gi, suba ci bëccëg gi nu muy demee, d'abord tàngaay fi muy gën a yemee mooy Ndakaar, mu am 30 degré, 31 degré nañ ko am ci gox goxaan yu ba di ko naan Mbour, Thiès ba Saint-Louis. 35 degré ñu am ko ci côté yi tamit, côté Louga, côté Matam ba Bakel. Ñu demaat 34 degré ñu am ko Tambacounda, 30 degré ñu am ko ci côté Kédougou ak Kolda. Suba nag, ni ñu ko waxee woon, am na niir boo xam ne ñu ngi koy xaar, mi ngi dugg ci réew mi côté sow bi, mën a dem ba toile yi ba nag indi ay taw ci bët gànnaar bi ak côté penk bi ak digg réew mi yépp. Ay taw donc ñu ngi koy xaar à partir de suba ci alxames si jëm ci ajuma. Côté Mbour nag na am 30 degré ak 1, comme ni ma ko waxee, Ziguinchor am 30 degré ak 4. Donc bu ñu ko tënkee, taw bi daanaka am na fan, ñaari fan yi dafa xaw a taxaw tuuti ci bët gànnaar réew mi ak digg réew mi, mais situation bi dina favorable à partir de tey ci guddi, commencé ci penku bi. Donc suba ñuy xaar ay taw ci bët gox goxaan yu bëri ci Sénégal. Donc loolu lañ ñu amoon di leen ko jox tey ji ci guddi gi, di leen jox di daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.